Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen ñiy safoo di seetaan suñu site bi di Sunugal 24. Ñoo leen ki digge woon, defe naa def nañ ko tey, nekk suñu premier numéro Sama Talent. Sama Talent nag, boo ko déggee, mooy képp koo xam ni am nga talent ci li ngay def, humoriste bi, chanteur bi, footballeur bi, bàyyi ñu kenn, ànd ceeg la frère Momo la ko.
Waaw, ay ca sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ni tey la nga xamante ni mooy suñu premier numéro fii ci S24. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag a mag boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, ndaanaan boo xamante ni daanaka kenn dootu leen ko présenté si réseaux sociaux yi, si site internet yi ak ci télé yi. Waaw, di nuyu moom lébu gi, nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa leen di nuyu, di leen sant ba baax, di kontaan si yéen tamit waa Sunugal 24. Ah way, seen ab liggéey moom rafet na trop, macha Allah, macha Allah. Waaw, di gën a santaat sama yaay tamit, di ko bégge ba baax, macha Allah, ak sama papa bu baax.
Lébu gi, pour ñu gën a xuus ci affaire yi, avant ñuy tàmbali, dafa am feebar boo xam ni moo wàcc ci dëkk bi, ñu naan ko Covid 19. Xam nga, ñi ngi ñaan Yàlla mu saafara ko, Yàlla def mu génn ci dëkk bi. Mën nañoo wax dëkk yëpp, parce que fi mu toll nii fépp la wër. Tey ji boo amoon la message boo ciy lancé avant ñu tàmbali, loo ciy wax?
Waaw, message boobu message bu am solo la, mooy li nga wax nii, parce que même fan yii yëpp maa ngi sensibiliser gars yi, wax dëgg Yàlla, xam nga, di def ay sketch yoo xamante nii pour loolu la. Affaire bi tamit, ñun tamit il faut ñu jàppale ñu boppa quoi, il faut ñu jàppale ñu boppa, parce que tey jii nii yow bañ la nee lii baa ko defee Yàlla dina la si muccal, mais def ka. Man maa ngi nii damaa raxasoo raxasu ba sama loxo yi furi, xam nga, di wax gars yi tamit, xam nga, ñoom ñëpp, waaw, nañ def li ministre naan sax, ministre de la santé wax, xam nga, mu bàyyi ñu bàyyi si xel ba baax, macha Allah, parce que bañ ko commencé def léegi mu jeex. Waaw, wax dëgg Yàlla, te ñuy tëdd 20 heures nag. Waaw, 20 heures nañ tëdd. Waaw, man moom 19 heures moom ma tëju, waaw.
Waaw, gis ngeen, defe naa ñu leen ko digge woon, def nañ ko tey fii ci biir Sunugal 24, chaîne bi nga xam ne moo koy bomb, site bi nga xam ne c'est le meilleur des meilleurs. Bul fàtte abonné, su la neexee nga dugg Play Store, nga télécharger suñu application foofu muy Sunugal 24. Ñu dugg suñu question yi. Kii suñu nee lébu gi tey, duñ ko présenté fenn à travers Ngor, lébu yëpp xam nañ ko ci àdduna bi, macha Allah. Mais lébu gi tey jii ñu gis ni vraiment, macha Allah, li ñuy def mën nga ko, mais lan moo la inspiré en tant que lébu? Te bu ñu nee lébu, suñu xel day dem ah nappkatu jën, ah lébu nii. Mais yow, lan moo la inspiré ba ngeen ni yow comédien nga, nga ñëw directement doon comédien?
Voilà, macha Allah, parce que gars yi bañ nee lébu rek dañuy naan mooy ñi di jàppi jën di ñëw. Voilà, xam nga, tey jii nii mën nga doon ab lébu te doo mës a dem géej, loolu dafa am. Voilà, man tey jii nii maa ngi nii, man baa gisee li gën a tax li ma gën a inspiré pour ma def lébu gi, dafa doon kaa xamante ni muy Père Baye Ili. Waaw, ba jeudi bi passé moo su mujjee daf ma oo téléphone di ma gën a conseiller, xam nga. Voilà, comme moom, macha Allah, moom moo fi nekk di défendre lébu yi, macha Allah, di wax lu rafet, di def lu rafet ba ñëpp bëgg ko, xam nga, ak sunu papa Golbert Diagne, ma Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga, ñoom dañ nekkoon si aar bi di def lu rafet, xam nga, ba ñëpp bëgg leen. Kon tey jii nii yow baa nekkee si aar bi tey jii nii, yeneen artiste laa wax de, toog yow nga toog, ñoom ñu la wax yeneen i wax, yow baa waxee benn mot lébu rek, ñëpp yow la ñuy jàkkaarloo, comprends nga? Kon dak affaire bi da si deret bi la waa.
Kon c'est-à-dire que ni ma la ko bëgg a waxee mooy kon lu doon loo doon ci yow la, wala da ngay jékki-jékki mu tëb tëb ñëw ci yow, waaw.
Voilà, man baa gisee li gën a tax ma dugg si aar bi mooy maa ngi nuyu sama classe yi waa DSM. Man dama def armée 2006 3 la quoi. Waaw, maa ngi nuyu waa DSM, ñoom sergent Khalil, sergent Mbacke, sergent Ablaye Ndiaye, ah, maa leen di béggee ñoom ñëpp waa DSM. Voilà, man foofu laa la ma aar bi feeñee quoi. Waaw, parce que comme Penten Loi, maanaam feetu camp bi, chaque année dañ koy def. Voilà, léegi benn jour ñu invité waykat boobu Fatou Lawbe. Biñ ko invité, léegi bi mu duggee nii, xam nga, yaa ma gën a xam ak fecckat yi li ñu daan sol noonu rek, xam nga. Waaw, man fa ma toog mënatuma ko muy sama classe bi, sergent Ablaye Ndiaye moom it mënatu ko mu ñu dugg commencé yëngal foofu. Foofu daal lañ commencé di def affaire comédie, di def affaire comédie ba Yàlla dimbali ñu tey jii nii, xam nga. Waaw, affaire bi moom, macha Allah, nit ñi tamit bëgg nañ ko, Ngor tamit jàppale nañ ma trop trop. Voilà, ñoo ma gën a may fit pour ma gën a xuus ci affaire bi.
Dafa am si loo xamante ne dama la ko bëggoon a laaj pour nga leeral ko Sénégal, muy yow, comédie bi moo tax nga bàyyi armée bi, wala lan moo tax daal nga bàyyi armée bi? Parce que dafa doon loo xamante ne da nga ko bëgg, daal koy bàyyi, daal di bàyyi armée bi, wala lan daal moo tax daal nga bàyyi armée bi?
Cause yi quoi, en fait.
Waaw kay, cause yi, waaw.
Non, du loolu sax, c'est que armée bi dafa doon laa xamante ne nii sama yaay Ndeysaan, moom moo ko bëggul woon. Moo bëggul woon man ma doon ko quoi. Xam naa tamit dafa ragal quoi. Léegi nag sam papa ne ko bàyyil mu def 2 ans génn si. Pourtant nag ma wax la leena, da nga ma laaj question ba garaaw, moo tax ma ne yéen ay ndaanaan ngeen. Non.
Yaay bu mag bi.
Walaay taala, non, affaire ba garaaw ngeen ma laaj nii, parce que xam lu tax? Gis nga àdduna tey di nga séq ak nit jàmm, di wax si muy di wax si moom lu baax, ëllëg ngeen am problème ba ndaw di yàq deram. Te pourtant ñu bëri ñu ngi toog naan ay kii da doon mbubboo armée bi, da doon def nii, barke Seydina Mohamed. Te pourtant man dama def armée, maa ngi nekkoon DSM, camp Lemonnier, rond point Espoir. Camp boobu laa nekk, def naa fa 2 ans, am naa samay diplôme. Xam nga, voilà. Kon nag bu ñu la gis nga nekk si art bi, ñu jàppale yow, da nga ñàkk a fayda. Ñun ñàkkuñu fayda de, ñun ñàkkuñu fayda, ñun dañ gëm ñu boppa bokk. Xam nga, voilà. Man nag du loolu moo tax man ma jógee ci armée bi, parce que sama yaay ci boppam moo ko kiiwul woon. Man ma dem ba def 2 ans, léegi après ñu libéré ma, man dama libéré. Après mooy loolu daal. Waaw, ma duggaat si, ma dugg ci art bi. Teewul tamit sama classe yi tamit dañ may gën a conseiller, dañ may gën a conseiller, parce que ba defee armée da ngay am sens, parce que da ngay am respect biir armée, am respect vie civile. Voilà. Kon nag looloo tax tey jii chaque jour te baa demee armée ba ñëw, baa xoolee da ngay xam li ngay wax chaque jour, li ngay wax da nga koy teg ci temps. Comprends nga? Kon kii def armée ak kii deful armée mënuñu yem.
Ñoo yam quoi. Waaw, defe naa ni ñoo ko gisandoo. Tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ni mooy doomu Ngor gi. Buñ nee Lébu, suñu xel yëpp dem ci moom. Mais pour ñu gën a xuus ci question yi, Lébu, gis nañ ni yaa ngi dóor lu nice, àdduna ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay seetaan, mais gisuñ à travers ci YouTube bi nga dugal vidéo ci YouTube bi, réseau yu gën a mag ci YouTube bi comme genre Instagram yooyu, gisuñ la ci. Lébu, lan moo waral loolu?
Parce que xam nga lu tax damay laaxatu? Man bi ma commencé taxu ko yàgg noonu de, mais ñu bëri ñu ngi may suivre, parce que man dama gëm sama boppa ba baax a baax a baax, xam nga. Mais il faut ngay xaw a, dama xaw a laaxatu tuuti rek, mais léegi ma feeñ. Comme li ma waxoon ci benn télé, ma ne leen instant bi dama nekk ci salon, génnaguma. Mais déjà yow yaa ngi nekk ci biir salon, nit ñëpp commencé di la béggee, mais yow ba génnee salon bi nan lay demee? Moo tax nag damay xaar tuuti rek, mais incha Allahu rabbi instant bii nii am na laa xam ne man maa koy waajal nii, yàggatul léegi gars yi commencé nga gis ci YouTube bi. Waaw, mën nañ def sax Lébu Ngor. Waaw, kooku sama manager mu ngi ma siy jàppale, maa ngi koy bégge bu baax. Waaw, madame Jaxate maa awa moo borom këram yëpp, maa ngi leen di bégge bu baax, ñu ngi ma siy jàppale bu baax waaw.
Mais dafa am loo xamante ni dama bëgg nga leeral ko Sénégal yi, mooy maanaam milieu bi nga nekk nii di liggéey, est-ce que fu doon na loo xamante ni jar na ngay laxatu maanaam ci?